Ah, soo bëggee ma wéef la dara, da nga may jox sa
Néew néew leen lépp Yàlla, life bi Yàlla la. Lu tax ngeen may wax ma kii na après na ko Yàlla ko.
Non, man moom bokkuma si ñooñu quoi. Man dama ne xaaj bi Yàlla la, beneen xaaj bi du Yàlla quoi.
Man daal bu 10 heures, bu soobee Yàlla, bu 10 heures mën naa ko fay. Léegi Yàlla na ko taalaat comme lépp Yàlla la.
Jaayëf, jaayëf Modou.
Jël leen seen responsabilité. Madame Sila mi doon wax lépp Yàlla la sax, génne naa ko ci léegi. Nee na ma yii Modou mi sono sbagliata, damaa juumoon, lépp du Yàlla de. Bi ma tubaab bi liggéey loo ba sama yaram yi daajee ko laa xam ne lépp du Yàlla, yii liggéey la.
Bari na ci morom. Ousseynou, Ousseynou, jërë.
Waaw, jërëjëf, maa ngi leen di nuyu baax di jaare. Waaw Modou. Man de dégguma li ngeen di wax de. Modou, dégguma la.
Day wax téléphone léegi.
Ay ca dafa am.
Waaw Modou.
Nee na naa ko jël.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mooy naa ko jël.
Non User, da ngay déglu, man maa war a wax de, da ngay tëj sa
Damay nuyoo rek.
Nee na daal.
Xanaa
ah déet Ousseynou, toppal rang bi, toppal rang bi rek boy.
Damay nuyoo rek.
Waaw, nuyool bu baax te daal di topp rang bi.
Di leen Ziyaara bu baax di.
Jaajëf. Aca Ousseynou, ñëwal gaaw. Oh, am Ousseynou.
Waaw, dama doon wax rek ne dama doon wax rek ne li Modou doon wax léegi ci benn côté, il fallait que ngeen koy déglu, ndax suñu borom moo ne yawma yasduru naasu astaatan liyuraw axmaalahum, na keroog yombal xiyaam damay dajale nit ak jinne yépp, won leen seeni jëf. Kon nag nit ki li ngay def ak di ko jëf, keroog yombal xiyaam sunu borom dala koy won mu leer nañ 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 nañ. Nit da ngay jël say responsabilité. Yàlla suñu borom bu la sàkkee dalaa defal am xel, won la nag ne la kat dangaa war a liggéey, dangaa war di jëf, ëllëg nag ci say jëf laa lay àtte. Ñun nag réew mi li ñu nax te sànkuñu, lu xew lu xew, Seex Ndigal Loo sax woy na ko ca woy wa, mu ne lu xew lu xew ñu ne ndogal, te yenn yi daal du ndogal. Xam nga nit ki jël ab otoom di ci daw 250 à l'heure, yaa ngi dégg, tegab saawunam ci biir, boole kook yore ca main droite ba ab téléphone am di wuyu, oto ba ne tell bërëb, ñu ne Yàlla, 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 Yàlla. C'est pas vrai. Nañu dellu.
Reyaale 10 nit ñu ne Yàllaa ko dogal.
Reyaale 10 nit ñu ne Yàllaa ko dogal.
Seen
Lii mooy sànq réew mi, lii moo jëmalut nit ñi kanam. Sénégal ay nit ñu gëm lañu, waaye ndax dëgg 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 xam nañ li ñu gëm moom mooy lan ak lim ñu digal moom mooy lan. Nan leen dellu di jël suñuy responsabilité te bañ di def rek lu jóg ñu ne Yàlla la. Yàlla nag daane sax xam leen ma njëkk ngeen may jaamut, moo bu ngeen ma xamut ngeen may jaamoo. Ñun nag dañuy jaamu aveuglement, di def nag lu ñëw ñu ne Yàlla la. Kon tey leen tey jël seen ko bés ku fi def naka sudut noonu, bëgg na Yàllaa ko dogal, Yàlla baax na, barki borom Tuubaa du dëgg. Te danañ ko te da nga faatu ñu teg say mbir yépp ci yoon. Yàlla nee na yawma yasduru naasu astaatan yoo rawa axmaaluxum. Kon nag nit ak jinne dinaa leen dajale yombal xiyaam yépp, won leen seeni jëf. Kon lu fi waay di jëf nam nay leer.
Ah, kon da ngaa wax ni Yàlla mi ngi gis suñu jëf yi.
Nga ne?
Kon da ngaa bëgg wax ni Yàllaa ngi gis suñu jëf yi.
Waaw, Yàlla suñu borom dara umpalewu ko.
Ah.
Nii nga def nag la def.
Sénégal yi dëgg yéeguñu loolu. Ñoom dañoo yaakaar jëf yi de.
mais parce que Ah, mais parce que.
Moo tax ñu weddi ma.
Xam nga lan la.
Comme ñoom Yàlla di ma weddi.
Mais Yàlla suñu borom moom Lim la mën a digal, digal na la ko rek, wax la ko. Mais nag li ci des nag moom day toog nag kay di la seetaan te xamante ni bi sàcc bu du raw jarta yàq say nelaw. Tu da ngeen taseeg man leen di xaar leen lu leen neex.
Xam nga
Je vous donne rendez-vous, loolu la Yàlla def.
Ousseynou, dañoo gis fii Sénégalais yoo xam ne bu guddee dañuy dem ci pont bi nga xam ne dañ koo tabax pour oto yi di ci jaar. Lii téye pont yi, écrou yooyu, xam nga weñ la, dafa diis. Ñu dem di ko wekki pour ko peese di ko jaay. Bu pont ba màbbee, 1000 nit dee, ñu ne Yàllaa ko dogal.
Waaw, mais xam nga loolu maanaam ñun maanaam danoo xamut daal, danoo xamul. Moo tax nag ñi ci xaw a am xel mu sel te dégg li Yàlla wax, boo leen gisee seen àdduna mi ngi neex, ñi ngi jëriñu, ñi ngi mos dara, ñi ngi am am maccar, parce que xam na ne yenn Yàlla nekkul ci yenn yi.
Nekk 1000 francs ak 10 000 laa yemale, maa ngi dund dund bu neex.
Waaw, parce que xam nga lan la, nit ki moom boo fekkee ne xam nga sëñ Mor Mbaye Cissé, sama sëriñ bu baax ba fii laay daane la Moodu. Daana wax naan sa liggéey na la gënal sa ndey, sa liggéey na la gënal sa baay, sa liggéey na la gënal sa sëriñ.
Waaw, liggéey.
Mu ne ndax la ngay jox sab sëriñ ci sa liggéey nga koy jële, la ngay jox sa ndey ci sa liggéey nga koy jële, la ngay jox sa baay ci sa liggéey nga koy jële.
Waaw.
Fii nag ngay gis la woykat ba woyoon rek, 8 heures ngay xëy, 9 heures nga dem doxi ji. Di coow dëkk bi amut liggéey, dëkk bi amut liggéey, dëkk bi amut liggéey, ñu jox la liggéey nga di ko caaxaane. Amas liggéey dem di ko doxaane, di ko demee fu la neex ba liggéey ba marchandise ba daanu, yëf ya daanu, nga ne ko nu ñuy defati léegi, dëkk baa ngi nii dara doxut. Mais waa loolu nu dëkk bi di doxee nag, comme que yow lu la jox nga mandé carte gi, foo jëm ak looy def? Mi ngi noonu. Modou, jërëjëf, sukkuran laa ko joxal gaa yi ñu ñaan.
Ousseynou, fi nga ñëw baax na. Man lii laa bëgg, nit su waxee ba pare day génn aaya boo xam ne da ko cay teg, nga xam ne du ma ci mën dara.
Salaamaaleykum.
Moo tax bu ngeen di wax.
User Ibrahima moo la jiitu, Ibrahima.
Su ngeen génnee aaya rek ma noppi.
Sama yaram moo tàng daal, sama yaram moo tàng trop tey.
Asalaamaaleykum. Nga fi fekk.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maaleykum salaam.
Ça va Modou, yéen a ngi ci jàmm?
Jaajëf.
Modou, yow moom ñu ngi lay ñaanal gudd fan.
Ah, est-ce que soxla naa ko?
Allo.
Ma ne est-ce que soxla naa gudd fan man?
Non, foog nga solo gudd fan. Ak wér gu yaram bu bëri sax.
Kon de yéen a ko soxla de. Man daal lu Yàlla def baax na. Bu fekkee Yàlla mooy def daal, lu mu def baax na.
Ñun buñ lay déglu dañuy kontaan. Buñ lay déglu dañuy daal di bég. Parce que tey boo ne lépp Yàlla la, ñun dañ koy weddi quoi, loolu mënul ne. Parce que sànq nii yaa ngi doon waxtaan ak benn waay buy naan moom oto, te ñun ay chauffeur lañu. Manoo yor sa oto mu manqué huile, amul huile, nga ne da ngay jógee Kaolack di dem Dakar, sa moteur mooy coulé. Loolu du Yàlla, yow loolu sa wàllu bopp la.
Yéen seen camion yi, ma defe ni Yàllaa koy dawal.
Non, Yàlla dawalu ko de, ñun ñoo koy dawal.
Man seen camion yi dawul ci kàttanu Yàlla, ma defe ni ci kàttanu Yàlla rek lay dawee ba yegg.
Non, kattanu Yàlla. Ma dem passé sama permis, jóg li jënde sama xaalis, dem passé ji permis, jàngal sama bopp dawal.
Ñu ne sama montre bi man su ma koy jaay bu jaree Yàlla la, Yàllaa ko jaay, yonent bee ko jënd. Ma ne leen man jaay ma yonent bi, ñëw ma Yàlla mu jaayal ma, man maay jaayal sama bopp, jël sama xaalis def ci li ma neex, yoonu Yàlla newu ci. Ñu ne.
Sëñ Ibrahima, bu dee da ngay gërëm, doo may nit ñi war a wax wax nit ñi wax.
Ouzer, jëlal Ouzer.
Non, moom li ngay wax mooy dëgg.
Non, user, da ngay tëj sa micro ba kii pare.
Ouzer, may leen Ouzer, yaramam dafa tàng. Ouzer, ñëwal ñu xool looy indi.
Boo dégloo rapport bi, nee na la dara amul lu dul Yàlla. Mu ne lépp Yàlla, lépp du Yàlla. Kon donc ñun man ñu nangu ni lépp Yàlla la. Waa ji dugg na fi mu ne mu laaj la la moo të Yàlla. Lu të Yàlla moom xam na ko. Am na loo xamante ni mooy loolu.
Yàlla moo, Yàlla ci boppam moo wax li ko të.
Waaw.
Dama ni
Lu ko të moom bu ne Yàlla mënatul defar beneen Yàlla bu dul moom. Mënatul créer beneen.
Ñëwal.
Est-ce que amee dëgg? Beneen bi mooy ngoon bi ma dëggee waa ji dafa ne yonent bi lu mu wax Yàlla, Yàlla da koy def.
Ah.
Lu rëy la fa wax, lu rëy.
Waaye du dëgg, man maa ni loolu du dëgg, c'est pas vrai.
Loolu amul, manul ne.
Dafa mën a nekk moom.
Loolu mënul ne.
Mel ni Yàlla yenn yonent bi mooy supérieur.
Man de d'accord naa ci li nga wax. Lépp du Yàlla, lépp du Yàlla, mënul ne. Dañu bàyyi yooyu, dañu bàyyi yooyu moo.
Ok, jaajëf Ibrahima.
Jaajëf, waaw, kontaan naa.
Ouzer, ñëwal.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara. Di leen baalu àq itam. Dama doon romb. Des fois daf may arrivé may romb ci TikTok bi yem ci sa live. Ndax yow ku ne xam na ni sunu soppe nga. Waaye dégg naa la it ci sa njëlbeenu wax nga ni waaw, kuy wax na indi aaya. Bërki démb romb naa ci sa TikTok, ab xale laaj la aaya, nanguwoo ko wax. Nga ni ko aaya bi yow xam nga ko rek, mu ni la waaw, nga ni ko kon baax na. Mu ni la déedéet, waxal aaya bi yow. Nga ni ko man nekkuma fii di wax aaya.
Waaw.
Kon bul tënk nit ñi ci aaya. Ndax man gëm naa ni.
Non, defal naa Ouzer. Ouzer, Ouzer.
Yow rek laay déglu.
10 at maa ngi wax nii, man du ngeen ma mës a dégg ma firi aaya, parce que musuma ubbi kaamil di ko jàng.
Waaw, lu tax nga bëgg a firiloo nit ñi aaya?
Man damay teg sama xaalis.
Waaw.
Nii li ma wax, ku ko mën a dindi, indil ma preuve, ma jox la xaalis bi. Damaa bëgg xam-xam.
Ah, yow da ngaa teg xaalis. Man xaw ma ni da ngaa teg xaalis.
Ah.
Ok, léegi yow da ngaa teg xaalis.
Waaw.
Xam nga li nga def, dama lay xamal dara. Maanaam man bu ma neexee teg milliard. Fii ba suba ni Sénégal yépp, ku ma doon ku ma laaj tontu ci question yii, ku ma tontu ci benn question bii wax naa lii, bu ma neexee Sénégal gépp wax ma weddi, ndax li gën a yomb ci àddina mooy weddi.
Ah déet, mais boo weddee, ñun am nañu xel, xam nañ ne li ngay wax ko, li ngay wedd du dëgg.
Waa ankay.
Parce que tey boo taxawee ni Modou Gueye, Sénégal yëpp lu weex nga sol, man lu ñuul laa gis. Ñu dañ lay jàppe comme dof, teg la fee.
Léegi nag foofu laay waxee. Waa léegi nag foofu laay waxee. Yàlla dafa am zahir. Léegi nag Yàlla dafa am zahir, am baatin. Yow xamoo bi ngay wax ci qualification, xamoo zahiru Yàlla ngay wax, xamoo baatinu Yàlla ngay wax. Nga ni Yàlla kenn nekku fi lu dul Yàlla. Yow nga ni lépp du Yàlla. Yow lépp du Yàlla, d'accord. Mais dama laa laaj yow, bu fekkee lépp du Yàlla, xam nga tey yow yaa taxaw ñii nit ki am na xel, moo yor camion bi dawal. Yow lanu yow bala ngaa wax ci Yàlla, xam nga Yàlla dafa wax lu am solo ci Alxuraan.
Ñëwal, génneel aaya bi.
Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi gayri ilmin. Wa min annaasi, tukkee na lenn ci nit ñi, man koo xam ne yujaadilu dafay werante, fillaahi, ci ay mbiru Yàlla, bi gayri ilmin, te tegu ko ci benn xam-xam. Wala kitaabu muniirin. Wa déglu la, wala kitaabun muniir, du caagi nunu sax ci benn téere la ko teg. Yàlla nee na am na ñoo xamante, Alxuraan mooy wax de. Comme yaa ni naa indi aaya nangu ma woon sax.
Man waxoo ma de, man li may téere Alxuraan la.
Waa déglu ma li may wax, dama ni li ngay wax tegoo ko ci Alxuraan parce que nee nga ba jàngoo Alxuraan.
Danga maa mës a Danga maa mës a dégg ma weddi Alxuraan.
may ma ma àggale. Waa léegi may ma àggale. Non, man du may suivre amaana lu bari, dama lay romb rek. Waaye des fois ma taxaw.
Fi di balaa ngay wax Modou Gueye, balaa nga koy
Waa Alxuraan moo ne nu wa minan naasi, tukkee na lenn ci
balaa ngay attaqué Modou Gueye, bu fekkee da ngaa jóg pour attaquer ma, da ngay dem nga déglu Modou Gueye tuuti li mu wax ba xam li mu wax, nga dajale ba ne ah kay kii mën naa koo téye fii. Waaye boo fi ñëwee wax man la loolu fu ma ko waxee, danga naan ma man suivre ma la woon.
D'accord, léegi dama ni waxuma ni weddi nga Alxuraan.
Ah.
Mais danaa la wax ni nga weddee Alxuraan yow.
Ñëwal.
Da weddi woo Alxuraan de, bu la neexee nga wax ko, waaye danaa la wan yow ni nga weddee Alxuraan ba pare. Mais bala ma laa wan ni nga weddee Alxuraan, dama lay wax ni Yàlla wax ci koo xamante ni day wax ci mbiru Yàlla te amu ca xam-xam, amu ca tegtal, du téere bu mu sukkandiku.
Ah.
Waaw, may ma ma ñëw. Waaw, may ma ñëw.
Amu ca tegtal.
Waaw yow, waaw, léegi na ni waxtaan. Bala ngaa am tegtal, fan ngay amee tegtal?
Ah, xanaa de Yàlla nee leen Yàlla mën na lépp.
Yow jullit nga?
Waaw.
Ok, lu nu Yàlla wax ci suñ tegtal, wa an ihkumu baynahum bima anzala Allahu. Nanu tegtaloo ci li Yàlla wàccee muy Alxuraan, loolu la Yàlla wax.
Firi ma dégg. Fa laay tegtaloo de.
Ok, léegi yow ban tegtal nga am ni lépp du Yàlla?
Parce que Yàlla dafa sàkk safara, sàkk àjjana.
Non, waxuma loolu. Ban tegtal nga am? Waxuma li Yàlla sàkk, ban tegtal nga am?
Ban tegtal laa am?
Waaw, ban dalil fan nga am ci alxuraan, ban dalil?
Ma xel, ma conscience.
Waaw, kon dootul alxuraan bi Yàlla wàcce, bi Yàlla ni nan ci sukkandiku.
Dama ne la sëriñ bi, sama alxuraan, même sa jëmm, boo xamee alxuraan dëgg, di nga xam ni yow sa jëmm, sa dund, sa ruu, lépp alxuraan.
Waaw, léegi yow sa dund
alxuraan, dama ni la alxuraan mooy dëgg. Moo tax nit su nekkee ci dëgg rek, alxuraan la moom ci boppam.
Waaw, d'accord, dama ni dëgg nga wax ni alxuraan. Kon lu tax Yàlla ni wa anihkumu baynahum bi ma anzala Allahu, attewoo leen ci li Yàlla wàcce? Kon yow sa jëmm jooju la Yàlla wàcce woon ci yonent bi.
Man sama jëmm, sama atte wu yépp ci alxuraan la.
Non, waxuma loolu. Waa, léegi atteel ci alxuraan.
Leneen lu dul alxuraanu Yàlla
Léegi d'accord, alxuraanu Yàlla gi nga gëm, fan la Yàlla wax ci alxuraan ni moom du lépp?
Fan la ko Yàlla wax?
Waaw.
Waaw, ok. Yàlla ba mu waxee ba pare, dañu borom xel yi laay waxal benn.
Waxuma loolu, li ngay wax yëpp waxuma ko. Dama Fan nga teg, fan nga am?
Waaw, defal ndànk rek.
Da ngay déglu tamit mu tontu la. Boo laajee question, da ngay déglu mu tontu la.
Da ngay déglu. Man bu fekkee aaya ngay wax, aaya ngay xaar, baye boo nga wàcc. Du ma wax aaya ba ma juddoo ba léegi.
D'accord, léegi kon mayel nit ñi ñu wax aaya te nga déglu kon.
Non, dama ni la yow Dama ni la Yàlla waxul ku am aaya, ku xam aaya rek moo xam alxuraan.
ñu wax la Yàlla nan la doonee lépp.
Yàlla waxu ko.
Wax yow fan la li nga wax nii, fan la ko Yàlla waxul?
Déedéet, Yàlla dafa ni borom xel yi laay waxal, xel yi xelu yi di seetal.
Waa, léegi borom xel yi la waxal.
Léegi wax boo ko traduire Français, ci anglais, ci lépp.
Fan la ko Yàlla wax ci alxuraan? Fan la Yàlla wax ci alxuraan ni borom xel yi laay waxal?
Ah déet, xam nga ko, jàng alxuraan.
Fan? Non, bul ni ma xam nga ko ndax mënoo maa seede. Xamoo lu ma jàng, lu ma jàng.
Man Munumaa, dama ni la man munumaa wax baat bi.
Merci, madame Sylla.
Boo waxee baat bi yow, man la waaw, loolu la Yàlla wax, mais baat bi laa mënul ci alxuraan man. Ñëwal.
Dama ni.
Waaw, dama ni la.
Alors léegi Modou, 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 déglu ma. Eh Ouzer, yow.
Yàlla di waxee ni borom xel yi laay wax, yow xam nga phrase bi. Man
Non, débat bi du débat bi, débat bi du débat.
Yow xam nga phrase bi, waxal phrase bi rek, man la waaw, loolu la Yàlla wax wala Yàlla waxul loolu.
Ubbiwaatee dama lay wàccee. Dama ne déglu leen ma, Modou, écoute.
Dama ni.
Fii Modou moo teg live am. Ma ne nga tëj sa micro bi wala nga wàcc, maa koy tëj noonu. Modou moo teg live am. Yow da nga ñëw pour débat wala da nga ñëw nga ne pour daaneel Modou? Modou moo teg ay question am fii live boo yéeg nit ki. Déglu leen rek, tëj leen seen micro yi, soxla ma kenn interview.
Madame Sylla.
Modou moom moo teg débat wam.
Ndànk rek, may leen.
Attends Aïcha, tëj leen seen micro yi. Soo leen ñëwee fi yéeg ci live bi, waxuñu kenn bu mu, waxuñu kenn mu ànd ak Modou ci li muy wax, parce que fii ku nekk am nga sa xalaat, am nga sa xel, yor nga sa xam-xam. Nekkul Modou kese moo am xam-xam fii. Da ngeen di ñëw ngeen débat ci dal. Ouzer, ku la dégg xam ne xol ngay waxee, dangaa yéegee pour attaquer Modou.
Nii laay waxee, nii laay waxee.
Te non, danga may déglu. Man tamay tëj sa micro bi parce que du ma la wàccee, parce que sinon dañ naan suñu waxee lu d'accord ak Modou dañuy ñëw wàccee leen. Non, du demee noonu. Mais Modou moo teg live am, teg ay question wam. Su tegee ay question am, moom mooy laaj ay question am, yow nga ñëw indi sa réponse. Doo ñëw nga ne ko non, yow lii naa, yow lii naa. Yow da nga ñëw ci ay question Modou, nga tontu ko ci loolu, indi say dalil. Yow miy jàng nga indi say aaya, nga firi, sans pour autant ngeen nekk fi yuuxu kii laa, kii laa, kii lëlee. Du noonu, sans ngeen waxee xol.
D'accord.
Wax naa indil ma
Parce que waxee xol, may ma ma tontu.
Waaye
Yow cël suus xaw ma, xaw ma cël suus, xaw ma lan. Yow mi ñëw ci live bi di saaga, sa ndey mooy caga, sa baay mooy caga. Tu dégages de là, doomu cott yi.
Madame Sylla.
May leen ma, attends, attends rek. Man je ne suis pas Modou. Soo leen ñëwee fii di saaga, kooku seen ñàkk jom la. Xanaa dafa fekk ku bees nga ci live, ndax dama lay tontu ba pare ma noq la ca xaj. Bloqué.
User,
Réew ngeen trop fii, seen moroomi baay yoo fi nekk ak seen moroomu ndey. Yéen a ngi dégg.
Madame Sall.
Ok, tu dégages de sa live parce que dama lay bloqué.
Madame Sylla, jaru ko, jaru saaga yi.
Voilà, ma toog ma ba pare parce que borom commentaire bi laa doon toog.
Li ngay def nii, li ngay def nii jaru ko.
Léegi soxna
Mais Aïcha, yow tëjee ma sa micro bi waa yow.
Madame Sylla.
Voilà, Ouzer, maa ngi lay bàyyi.
Waaw, léegi Bul ma bàyyi, damaa bëgg.
eggali. Mais bul demee xol. Parce que du nekk parce que borom xam-xam nga, ku la dégg xam ne jàng xam-xam, may ma rek. Parce que bëgguma la wàccee. Ku la dégg xam ne xam-xam ngay waxee. Da nga am xam-xam, mais wax leen ci dal. Sans ngeen attaquante, non yow lii naa, yow lii naa, amul solo.
Léegi dama lay xamal
Parce que ku yàgg seetaan Moodu di nga xam moom du la musal firil alxuraan. Parce que nee na jàngut. Xelam lay demee.
Léegi Léegi damay wax ak yow, madame Sylla.
Waxtaan leen rek. Te naa la defal chronomètre 5 minutes, su matee nga may ñeneen parce que nit ñi dañuy
Waaw, léegi d'accord.
Mais madame Sall, yow it, un peu de respect, toi aussi, un peu de respect.
Léegi madame Sylla, damay wax ni.
Voilà, Aïcha, yow tu dégages de là.
Nga baal ma ci kaddu bi may yëkkati. Man nii laay waxee sama
Ngeen bëri wax trop. Fii live bi dafa am nu muy defee règle. Du yéenay ñëw fii di def ay règle. Fii règle bi ñu fi teg ñun moom la ñuy doxal. Ku mu neexul nga dégage ci live bi. Woowuñu kenn, man neexaluma kenn. Fii noonu lay doxee. Ku am sa opinion booy wax ak nii ak naa nii ngay doxal, panel bi ñun ñoo ko teg te niñ ko bëggee noonu lay doxee. Ku mu neexul nga dégagé. Woowuñu kenn, soxlawuñu fii kenn di yëg di intervenir. Ok Aïcha, voilà, maa la wàccee. Ouzer, vas-y, continue.
Léegi waaw, madame Sylla, man pour nga balaa débat bee tàmbali nga xam ni man nii laay waxee, du damay waxee xol. Grand bi ngay gis nii sama grand la, xam naa ko bu baax a baax a baax a baax, sama wëllëre la. Donc bu ma ñëwee ci débat am du may sax yéeg ci live, mais damay yéeg tey pour wax ko ñu waxtaan. Diine du xel. Diine du xel. Bu doon xel, bu doon xel kase la. Waaw, may ma ma xamal la lu tax du xel.
Diine du xel.
Waaw, may ma lu tax ma xamal la du xel.
Léegi yow noo xamee diine?
Waaw, léegi may ma ma wax la lu tax du xel.
Ñëwal.
Ok, boo demee ci alxuraan ba léegi nii, comme yow yaa ma woo ci alxuraan, maa ngi ciy ñëw te ba léegi yow doo ci dem. Yàllaa ngi wax ci alxuraan ni subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al xaraami ila al masjidi al aqsa alladi barakna xawla.
Léegi loolu nga wax noonu.
Min ayatina innahu huwa samiul basir.
Saar
Déglul ma àggale.
Waaw, waay ma waaw léegi Saar bi nga wax noonu.
Ma bul ma dagg. Fii dan maa chronométrel, may ma, bul ma dagg.
Waaw, léegi saar bi nga wax noonu noo ko xamee?
Ma du saar, li ma wax aaya la.
Aaya bi nga wax noonu noo ko xamee?
Non, du ni ma ko xamee amul solo. Lan la am diine ak ni ma ko xamee, ni ma ko
Waaw, dama ni la aaya bi nga xam lan moo ko jàng?
Mais diine du xel.
Lan moo jàng aaya bi?
Dama ni am na koo xam ni gëmul diine te am na xel.
Waaw, dama ni la.
Le fou même boo demee ci philosophie da ngay wax ni la Dama ni la le fou, dama ni la boo demee ci
aaya bi ngay tari ni yàlla. Léegi yow nan nga xamee ni aaya bi yàllaa ko wax?
Voilà, léegi may ma ma wax la nag moom, boo ma dégloo di nga ko xam. Ma ni diine ak am xel, ça n'a rien à voir. Am na ko amul diine am xel, loolu laa la bëgg a xamal. Xel ak diine, ça n'a rien à voir. Règlement wu diine, diine ay règlement la. Xel tënku ko, xel daju ko, xel jëlul ko ni xel lan ko teg nangam nangam. Xam nga yow sa junniy xel xalaatul yow sa doomu jiit la nga dem takk ko, sa doomu jiit la takk jabar fase ko nga dem takk ko.
Mais loolu xel Loolu xel la.
Diine may na la ko. Waaw, may ma ma ñëw. Sa junniy xel yow, may ma ma ñëw, sa junniy xel xalaatul nan la yonent bi rañaanee ba àgg ci yàlla. May ma ma ñëw.
Dama ni la loolu xel la.
Waaw, man dan ma may 5 minutes, xanaa di ma may samay cinq Waaw, may ma samay 5 minutes.
def loolu. Li tax Li tax
2 minutes la dese de, sa chrono ngi noonu de ko xool.
Waaw, sama chrono yaa ngi koy yàq. May ma.
Tëddee sama doom, loolu xel la.
Waaw, may ma samay 5 minutes ngir yàlla. May ma, dama ni sa ban xel moo tënk ni yonent bi rañaani na ci yàlla? Yow ban xel nga am ba mën a nangu loolu yow?
Wallaahi billaahi wallaahi wa tallaahi, nanguwuma ko, gëwuma ko, sama xel nanguwu ko.
D'accord, léegi nag mooy wax ni la diine du xel, te boo ko weddee murtad nga, génn nga ci lislaam.
Billaahi.
Yàlla moo ko wax ci alxuraan.
Yonent bi demul gis yàlla, du dëgg.
Ok, waa léegi alxuraan moo wax ni.
Du dëgg.
Yonent gis na yàlla.
Alxuraan waxul fenn ci alxuraan baqara ba naas ni yonent bi yéeg na gis yàlla. Du dëgg.
Alxuraan a ko wax, nga ni ma waxu ko.
Du dëgg, c'est pas vrai. Génneel aaya bi.
Rañaan mooy lan?
Soo génnee aaya bi léegi nit yéeg la ni la waxul loolu.
Waa subhaanalladi asra bi
Léegi nga dimbali ma, toog naa ak Tunkara Sénégal, monde bi yëpp di ma gis.
Waaw, dama ni asra laa la wax.
Woote.
Waaw, dama
ni ma Moodu li nga wax mooy dëgg, yàlla kenn gisu ko.
Waa léegi d'accord, asra bi abdihi.
Ah, d'accord nga léegi, d'accord.
Ya non, dama ni non, d'accorduma, dama lay wax nga déglu li may wax. Dama ni subhaanalladi, loolu sax du débat.
Sëriñ bi, dama la bëgg a xamal ni la.
Waaw, déglu ma, déglu ma, déglu ma, man ci sa yàlla, waaw, yàlla ji nga ni du lépp moo ma tax a yéeg. May ma, bëgguma sax.
Ku ñëw da nga koy fekk ci territoire.
D'accord, mais may ma sama chronomètre, may ma sama
Tunkara ba ma nekkee ak moom, xoolal ba ma Da koy gis, mu ne ma déedéet.
May ma sama chronomètre.
Ba mu firee Yàlla deful loolu.
Waa, di nga jël say 5 minutes. Waaw, man 5 minutes laa am. Damaa bëgg nga xam ni loolu sax du débat bi bala nga koo jël.
Ah déet, yaa dugg foofu de.
Da nga ni yàlla, da nga ni yàlla, da nga ni yàlla du lépp. Tey dama lay wax ne yàlla lépp la.
Ma ni du dëgg, yàlla du lépp, du lépp.
Waaw, léegi nag, waaw, dama lay waxaat.
Wax day fen. Man maa ni yàlla moo sàkk Àjjana, sàkk safara.
li ngay def.
Ni safara day fees, aljana day fees.
Waa déglu. Waa da ngay déglu. Da ngay déglu ñu xamal la, amoo xam-xam.
Dama ni Ay dem safara, lan moo ko yóbbu safara?
Ñëwal.
Waaw Ouzer, merci, sa temps jeex na moom.
Non, mën ta jeex, matagul. Non, matagul, non, non, soxna si.
Yàlla la.
Non, jeexagul. loolu
Non, sa chrono bi xanaa gisoo chrono bi def na zéro.
Madame si.
Ah, dangay may léegi xoolal, du ma la wàccee, yow toogal ndax xam naa tey moom sa débat dina neex. Léegi yow toogal.
Ay waxu connerie.
Boo nee
Non, léegi dangay may keneen nag Ouzer, dangay may keneen. Ouzer, boo ubbiwaatee sa micro dama la wàccee de.
Mais wàcce ma kon, parce que man waxu.
Ah, kon wàccal parce que doo waxaat moom. Mayal ñeneen ñi ñu wax.
Waxaguma. Waxaguma, na ma wax, ma wax koy.
Non, wàccal.
Waaw, léegi wàcc nga, jeex na. Nekk fi di yuuxu.
Parce que man moom pas de négocier. Léegi après comme pareego da ngay defaat demande, ñi nekk fii wax ba pare, après nga waxaat. Parce que mënoo jël temps bi rek di wax.
Safara day fees, aljana day fees, nga ne ñi dem safara Yàlla la. Eh waaye ndaw kii xëy du julli di jaamu Yàlla, pourquoi? Bu fekkee lépp Yàlla, lu tax muy julli di sonn? Lu tax?
Aywa, 1 2 3, yaa xamoon ki ci topp. Ouzer, soo doyalul nga defaat demande yëg, waaye bàyyi gaa yi wax ba pare.
Moom koy bu mu jeexee.
Bu ma renvoi moo ci topp.
Mi ngi may woowaat suuf, yow ñu may la chance nga yéeg au lieu nga teey wax. Nekk fi di Yuuxu ba sa heure jeex ñu wàcc la.
2 3 bàyyil gars yi wax, man dinaa ñëw après.
Safara Yàlla neen day fees, yow léegi nga ne lépp Yàlla la. Waa léegi ñiy dem safara ku leen fa yóbbu?
Yow it Modou tamit da ngay jël temps wu gaa yi tamit, dañuy wax doo leen bàyyi seen temps bi, nga bëgg a wax seen temps bi yëpp. Ah.
Dañuy wax waxu nit moo tax ma leen lekk seen temps.
Yow it.
Ñëwal madame Sylla, 4 heures laa commencé woon, ñu nekk fi di dof dof lu ba nga fekk leen, te xam nga ni yow allemand nga, boo yegsee tey ñu dee.
Moha Konté, ñëwal.
Allemand sax de, mais damay bëgg ñu teg ko ci yoon rek di may ñeneen ñi, parce que tamit ñeneen ñëpp dañuy yàqamte, dañuy nekk ci suuf di kaas naan duñu jël wala duñu nangam, ñëpp a yàqamte waaw.
Vraiment ñi
Mohamed, waaw, ñëwal.
Voilà.
Eh waaye yow 10 heures jot na de, madame Sylla.
Fu mu ne nii Modou heure am sax jot, mais may bàyyi ñu eggali ñii nii yéeg ba pare, parce que mënuñu leen yéegal te duñu wax. Bon, may nañ leen 30 minutes, ku nekk 3 minutes 3 minutes, parce que heure bi jot na.
Man noppi naa léegi, man est-ce que mën naa noppi bàyyi leen ñoom?
Un un deux, déedéet, mënoo noppi de parce que yaa taal sa live. Un deux trois, waxal ñi ci topp, parce que man xaw ma ñi ci topp, dama doon yéegal rek ci suuf.
Ok, Mohamed, waxal.
Fallait mu intervenir woon, sinon fii la ñu nekkoon rek ñoom di waxtu jeex.
Mohamed.
Mohamed, vas-y.
Daa dénk na téléphone am.
Yow wax nga ba pare, léegi dañuy jël Mohamed.
C'est que 1 2 3 danga may wax ñi wax ba pare, comme ça ma wàccee leen ñu mun a xam affaire bi jàll, parce que am na ñuy xaar.
Man wax naa ba pare.
Eh bu fi Mbacke Sakho nekkee na ma def signe non wala.
Waaw Ok, d'accord.
Waaw Kon Bokar jëlal.
Mbacke Sakho.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbacke Sakho non.
Waaw soxna, maa ngi leen ziar. Modou, maa ngi lay ziar. Waaw Modou, yow pourquoi su nit ki duggee di wax di la bëgg di indi ay dalil yu leer nañ nga koy bëlëve, te su nit ki ñëwee di la gërëm wala affaire yooyu noonu doo ko kii? Loolu da nga ko war a non xoolal, non Modou nag, gis nga, xam nga lu may waxatee ngi nii, pareegu ma sax, yaa ngi nii di ma attaqué.
Modou, noppil.
Ndax parce que ñun Non, gis nga nag Modou tamit, gis nga yow.
Yaa posé question. Waaw sëriñ bi, yow yaa posé question. Dafa am wax yoo xam ni dama la ni moom nee na lépp Yàlla, ma ni ko kan lan moo tax safara am? Yow
Non, soo déggee ñu naan lépp Yàlla la, xam nga fan Waaw, moom laa lay tontu nii, xam nga la laa lay tontu nii.
ko à sa place léegi. Aljana ak safara am bu fekkee lépp Yàlla la? Noppi naa.
Xam nga lu tax ñu naan la lépp Yàlla la? Xam nga yaa ngi nii tey sa life yi Yàlla nu nga yow nu nga ubbee sa life bi, organiser ko ba ku la neex muy dugg, ku la neex di dugg. Xam nga tey am connexion taxut a dugg ci sa life bii, bëgg wax taxut a dugg sa live bi. Bu fekkee yow sa point sa kii bii nga organiser boo xam ne ku la neex mooy dugg, ku la neex mooy génn, asantuma laak Yàlla mi nga xam ne moo sàkk àddunaam bii. Soo déggee ñu naan lépp Yàlla la, da ngay gis koo xam ne góor boo xam ne day nekk ak jabaram, jabaram feebarul, moom feebarul, mu mun a sëy di sëy ay at te duñu am doom. Kon foofu la ñuy waxee ne lépp Yàlla la.
Dama lay laaj lu tax nga jël exemple. Waaw, léegi barki démb bi ñu nee benn xale moom moo biiral yaayam, léegi loolu loo ci tontu? Yàlla la.
Non, loolu du Yàlla de.
Ah de, mais lu tax nga jël exemple bale bàyyi bi?
Non,
dafa am ku drogué ndeyam, dafa am ku drogué ndeyam daal di koy ëmbal. Léegi loolu Yàlla la wala kan la?
Loolu seytaane la.
Waaye wàccal waay.
Seytaan, non, xam nga gis nga li may waxatee, gis nga Modou, Gis nga Modou, yow mu sabsa bii na nga, yow mu sabsa bii na nga, yow Yàlla xam ne mu sabsa bii na nga, ndax parce que jamono yi instant bi li nga commencé.
ma seytaane la. Na keneen ñëw.
Mu jël exemple.
Kamal, waxal.
Na jabar amul doom.
Kamal, yaa ci topp.
Waa daa Yàlla la. Ok, boobu oyof na. Waa léegi kii drogué ndeyam ëmbal ko, mu ne seytaane la. Waa nit ki moom xam naa deful dara, lu xew rek seytaane la wala Yàlla quoi. Doomu aadama moom dara du ko def, moom amul bàkkaar, moom lu mu def Yàlla, Yàlla du ko bindal. Waaw, ku biiral sa waaj sa yaay, nga drogué ko, ëmbal ko ba pare, wëlbati ko, ñu ne non, seytaane la, Yàllaa ko dogal. Déglu ngeen fi waa ji waxe.
Salaam Modou, siyaar naa ñu.
Sey moo amul ndey, amul baay, amul avocat.
Je sais bien que
Lu waay def rek ni seytaane la, ak a yomb. Léegi man daal je comprends pas.
En fait, bon.
Lan moo tax police, gendarmerie am lépp am? Léegi kay nañu dindi lépp rek, lu waay lu nit def rek ñu ne seytaane la wala Yàlla la. Point.
Modou, mais Modou, da ngay noppi déglu gars yi nag ñu wax.
Putain de merde. Yeggalil gaaw.
Siyaar naa leen, mais man fenn rek laay ñëwee quoi. Bon, waa ji lum ni que ni lépp Yàlla la. Loolu dama naan c'est pas vrai, loolu dëgg, parce que Yàlla fii ku nekk dala jox xel quoi pour ngay xalaat. Yaa ngi dégg? Tey nit ki bu demee tey, man j'ai l'habitude de dire que ñun seytaane sax dinañ ko ameel àq, seytaane sax dinañ ko ameel àq, parce que da ngay gis koo xamante ne day taytaylu def jëfam ne non seytaane la, ñu ni non seytaane la wala soit Yàlla la. Là je ne suis pas d'accord. Te tey sànq useur mi ngi doon wax, mais Yàlla dafa wax ci Alxuraan que ni man borom xel yi laay waxal. Yaa ngi dégg? Borom xel yi laay waxal. Donc man je ne peux pas concevoir tey nit ki dem topp bakkanam def lu muy def ba pare ñu retourner naan ay non Yàlla la wala, c'est-à-dire fii ku nekk la Yàlla jox xel. Yéen a ngi dégg? Am na yoo xamante ne nag dëgg la, Alxuraan tey User yéeg na ne Alxuraan du pour borom xel yi. Boo xalaatul nan ngay xamee Alxuraan? Nan man en fait man foofu man tellement que ne man mënuma ko comprendre quoi. Mais jàng lan moo koy def du xel, comprendre lan moo koy def du xel. Pourquoi ñu ni Alxuraan du xel?
Ba pare joxe aaya, aaya bi noo ko mën a lire bu dul xel?
Tey man pour dire que les gars, man je ne suis pas là pour wut lu neex Modou Gueye.
Non waaye man dama soxla
Je ne suis pas là pour ça, wala soit Modou Gueye dafa siw wala bëgg lu ma neex ma raw. Non, non, man doxuma ci loolu. Te man j'ai l'habitude de le dire tellement que ni man damay compter sur Modou Gueye parce que lu muy wax xel la, lu muy wax xel la. Am na nag ñoo xamante ne dañuy jàpp ne non parce que du jullit wala genre, c'est-à-dire affaire yooyu noonu. Gars yi loolu lañ war a bàyyi, yooyu lañ war a bàyyi. Ay non du jullit parce que lu muy waxee mooy loolu. Mais fu gis nga lu muy wax, lu ñuy wax amul sens de, mais la ca gannaaw wax ba da ngay toog xalaat xool kii fu muy waxee. Nit bul dégg tell rek na damm la, xalaatal ba pare. Fii ñun ñëpp ay croyant lañ, fii ñun ñëpp ay croyant lañ. Mais tamit Yàlla suy wax borom xel yi lay waxal. Mais am na ñoo xam ne dañuy liir Alxuraan rek wax non non, jéemuñ xalaat sax fu Yàlla ji di waxee. Bon, loolu rek laa amoon lu ma doon wax. Xam naa ne temps bi jeex na, mooy doon maa ngi bëgg ñëpp.
Ay na keneen ñëw nga vite fait.
Mohamed, yow yaa war a jël de Mohamed. Kon Buuba la renvoi, jëlal.
Ma comprendre nan la Yàlla ni dama sàkk doomu aadama ak jinne pour ñu jaamu ma. Doomu aadama jóg ni lu ñu def Yàlla la, lépp Yàlla la. Yàlla ni pour ngeen jaamu ma. Safara am na, aljana am na. Ku ma jaamuwul dem safara, ku ma jaamu dem aljana. Léegi yéen ba Yàlla di wax loolu, yéen seen responsabilité, ku def li nga war a def dem aljana, ku deful li nga war a def dem safara. Ñu wëlbatiku ni non, def beeg bañ a def bi lépp lu am rek Yàlla la. Daal di toog ferenku laayu toog, nanguwuñu liggéey, saltel dëkk bi, amuñu xel, di jur ay doom di sànni ci mbedd bi, di def comme ay buubu golo. Dëkk bi jaxasoo, kenn comprendre fu waay neex toog, fu waay neex yéeg, fu ni waay neex saw. Dëkk bi mel ni rabu. Boo demee parc an sax, rabu àll yi ñu ngi moytu fu salte sax di toog fu set. Sénégal xel yi Salte nit ñi, salte réew, xamuñu Yàlla, jël accusé Yàlla. Bu ñu nee Yàlla la, wëlbatiku ni seytaane. Ñoom daal, ils sont responsables de rien du tout. Ku rey, ñu ne du Yàllaa ko dogal. Ku agressé, Yàllaa ko dogal. Ku def détournement, lekk 100 milliards, ñu ne Yàllaa ko dogal wala seytaane la. Ñoom doomu aadama daal moom deful dara, te Yàlla nee na yéen yéenay nekk xam ay mattu safara. Safara ngeen jëm di lakk, yéen doomu aadama yi ak jinne yi, da ngeen di dugg safara di lakk ba jeex ba te du ngeen dee di souffrir. Ngeen dégg loolu Yàlla wax ko, ñi jàngaloon dañ lay jàngal loolu ba pare wëlbati ni lépp Yàlla la. Boo leen nee safara am na, ñu ne la waaw waaw, ay nit a fay dem. Waa léegi nit yooyu fa dem, lan la ñu def ba dem fa? Xanaa lépp du Yàlla kon? Kii biiral yaayam, ñu ne waaw, non non non, seytaane la. Ah, seytaane la, très bien. Moom moo dem mandi, drogué wu ci teeyu bakkanam, def loolu yaayam. Kii jël drogué wu, rey ay doomam. Kii def lii, def lii. Ñu ne léegi am na sax ku drogué wul, dara jotu ko. Benn médecin jóge na fii Sénégal, fekk ñaari doomam, ren di leen rey boppam. Xam naa Yàlla la aussi wala seytaane, du moom de. Lépp rek Yàlla moom daal, bu dul Yàlla rek seytaane. Doomu Sénégal moom, nit ñi moom Yàlla wala seytaane, nit moom du def dara. Très bien. Dëkk yi jël seen responsabilité, xam ni doomu aadama day def. Ñoom dëkk yëpp gis ngeen ni ñu avancé. Dëkk yëpp dem nañu, tekki nañu, am nañu Yàlla, am ñi ngi liggéey. Parce que am Yàlla mooy nangoo liggéey. Say responsabilité nga ne yow la, waaye doo fenal Yàlla naan Yàlla la, di fenal seytaane naan seytaane moo ma def. Dem naa ci jabaru jàmbur, seytaane moo ma yóbbu. Seytaane la yóbbu. Lu tax seytaane yóbbu la ci jabaru jàmbur bi, gumbal lafañ, dammatoo, salte? Yóbbuwu la foofu de. Dangaa dem fekk fu neex, fu set, nga dugg fa ne seytaane la. Ñii ñooy yabaate way. Moo tax Afrique da ngeen di continuer di pauvre ba ngeen di dee. Continuer.
Modou, bàyyi gars yi wax, on va terminer.
Baye Niass jëlal.
Jot na ma muy xëy.
Baye Niass jëlal. Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ñu ziar Modou. Cette fois-ci yow, ku ma xam-xam ma nag, yow dañoo yàgg mbëkkante, waaye cette fois-ci man yow laa ànd ak ci côté bii nii, ci côté mbirum Yàlla ak jaam yi. Ku ma xam ak Modou xam ne yàgg nañ mbëkkante, waaye Yàlla daf ne wa hadaynaahu najdayni. Ba mu la bindee, dama laa tàllal ñaari yoon, bàyyi la ak sa xel. Gis nga, jullit lépp lum def, bu jëfee ay jëfam, sens de responsabilité ci moom lay delluwaat. Nit dafa am loo xam ne jullit war naa jomb def mbon mbonam, wala nekk ci leneen, wala xëy tëdd bañ a liggéey, wala ñàkk am xaalis, wala mel neen li pare jël wékku ko Yàlla naan Yàlla la. Lépp du Yàlla, lépp du Yàlla nag. Déggin la laaj. Waxuñ la lépp Yàlla sàkku ko, dana lépp du Yàlla. Gis nga, waxi Moodu dafa laaj dégg. Waxul na lépp Yàlla bindu ko de, waxul na lépp Yàlla sàkku, lépp Yàllaa ko sàkk. Mais Yàlla ba mu ko sàkkee ba pare, daf ne yéen dama leen di bind ngeen ay doomu aadama, du ngeen ay mala. Sens responsable bi nekk ci kaw mala nekkul ci xar, nekkul ci bëy, nekkul ci nag. Pourtant nag Yàllaa ko bind, xar Yàllaa ko bind, bëy Yàllaa ko bind. Pour quelle raison Yàlla du laaj compte rendu nag na ko li nga lekk foo ko jëlee? Pourquoi Yàlla du laaj compte rendu xar na ko li nga lekk foo ko jëlee? Pourquoi Yàlla di laaj doomu aadama cundum na ko kenn ci yéen la nga lekk danaa ko laaj li nga lekk fan nga ko jëlee? Parce que dafa bind doomu aadama, def ci moom xel. Pour quelle raison dof bi nekk doomu aadama, dof, xam nga dof doomu aadama la, pour quelle raison Yàlla mënu lépp wàcc na ko, jërul muy julli, jërul muy or, jërul muy génn asaka, jërul muy ajuma, parce que xel nekkul ci moom. Ça da ngay comprendre. Moodu waxul ne Yàlla bindu lépp, lépp Yàllaa ko bind, mais du lépp loo jëf nga jël ko wéer ko Yàlla. Yàlla dafa wax ci Alxuraan lu leer nañu de. Yàlla daf ne dama laa bind nga nekk doomu aadama. Ba ma la bind nga nekk doomu aadama, dama laa tànnal ñaari yoon. Bu fekkee ci Alxuraan la ñuy wax, ku bëgg ci Alxuraan na yëg léegi ñu débat. Yàlla moo ne wa hadaynaahu najdayni, dama laa tànnal ñaari yoon, balaa xel na la lu la neex jëlal. Soo xëyee liggéey wuti am xaalis, soo xëyee dëdd sa kër doo am xaalis. Est-ce que loolu sens responsabilité Yàlla la? Yow sa sens responsabilité yow la, du Yàlla. Ça il fallait ñu comprendre wax bi lan la. Yow boo demee tey jàpp doomu aadama, rendi ray ko, pour que bu fekkoon ne dañu wax ne Yàlla, d'accord, bu fekkoon ne dañu wax ne yow Yàlla, pour quelle raison ñu lay rendi ci jaasi chariot? Parce que da nga ko rey moo tax ñu lay rey ci jaasi chariot.
Yàlla la.
Mais cela veut dire il fallait ngay Le sens de responsabilité su quoi doomu aadama ab jullit du taxaw mun a moom jëf ay jëfam yu na njombe teg ko ci taabal ji, soo waxee mu ne Yàllaa dogal ci man lii. Déedéet, jullit doxewul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn waay ñëw na ci moom, daal di indi génn giléem. Ba mu indee génn giléem, déglu baax li ma lay wax, daal di ñëw nuyu nit yonent bi. Yonent bi nag: "An sa giléem gi?" Yonent waa ji mu ne ko: "Giléem gi bàyyi naa ko ak Yàlla." Yonent bi daf na ko: "Demal nga yeew sa giléem gi ba pare doo koy bàyyi ak Yàlla." Déglu lu ko yonent ba daf na ko: "Demal nga yeew sa giléem gi ba pare." Maanaam daf na ko: "Ndax yeew nga sa giléem gi?" Mu ne ko: "Noonu, damaa bàyyi giléem gi noonu rek muy wëtti ci àll bi." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne: "Parce que bàyyi naa ko ak Yàlla." Yonent bi ne ko: "Giléem gi bala nga koy bàyyi ak Yàlla, dama yeew ko ba pare, ba mu leen ne yeew nga ko ci garab, nga doog koy bàyyi ak Yàlla." Léegi lan la yonent bëgg jàngale foofu? Daf la bëgg wax ne utiliser sax xel ba pare Ak kattan gi la Yàlla may ak doole gi la Yàlla may, utiliser ko ba pare, soo paree nga doog a wéeru ci Yàlla.
Loolu xadis la wala aaya la?
Dégg nga wax ji? Ça veut dire ji ah.
Mais ñoom ñëpp amul ku ciy tëdd sa Dama ne amul ku ciy tëdd te doo tëj sa buntu néeg wala sa buntu kër.
Yaa may dégg?
Musuñu koo dénk Yàlla. Ay naafeq lañu, li ñuy def gëmuñu ko. Ñii naan lépp Yàlla la, amul kenn ku ciy tëdd te doo caabi sa buntu kër. Amul kenn kuy janaan sama bunt bi Yàlla mat na gardien, Yàlla laa ko dénk. Amul kenn kuy jégg tali te doo xool sa ndeyjoor, xool sa càmmoñ doog a jéggi. Lan moo tax neewuñu bu ma dee Yàlla Yàllaa may sàmm? Dañuy naafeq, ay fenkat lañu, dañuy fenal Yàlla, fenal Iblis.
Mu indi benn aaya nag, yonent bi dafa gis Yàlla. Waa ji gis naa ko léegi mu indi benn aaya na yonent bi dafa gis Yàlla, na indi benn aaya bu Yàlla di wax ne subhaana allazi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maanaam aaya bi firiwul loolu. Aaya bi firiwul ne yonent bi daa gis Yàlla de. Aaya bi firiwul. Yàlla daf ne subhaana, tudd na ma ak cell te nga xam ne Yàlla, allazi, Yàlla mi nga xam ne asra moo rañaanee abdan jaam bi lee ca guddi minal masjidil harami, jëkk jëlee ko ci Màkk gi ilal masjidil aqsa, yóbbu ko ci Jérusalem. Loolu la Yàlla wax. C'est-à-dire subhaana allazi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Dégg nga? Après
Da nga faa dégg asamaan, da nga faa dégg Yàlla.
Ci biir laylatul isra wal mi'raj, merci beaucoup, ci biir laylatul isra wal mi'raj moo am lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam indaale muy julli. Naka ko Yàlla joxee, naka ko Yàlla joxee ci julli googu, naka ko Yàlla joxee kooku nag diggante yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ak borom bi subhanahu wa taala. Waaye la ma cay wax bëri mu néew, fi may tëjee kàddu gi mooy man la ma wax mooy Yàlla bind lépp lu Yàlla bind ci kaw suuf, Yàllaa ko bind. Mais dama ne la booy def sa njombe pare daal ne lépp Yàlla lu kooku jullit waru ko wax. Jullit da nga war a xëy liggéey, da nga war a jaamu Yàlla, da nga war a oor, da nga war a génne asaka, da nga war a aj màkk, da nga war a moytu sa bopp, soo feebaree da nga war a faju ji. Yooyu yëpp da nga ko war a def. Lépp Yàlla la, ngëm-ngëm lay doon, mais du loo maanaam da nga koy gëm. Xam nga ngëm-ngëm ak di ko doxee du benn. Lépp Yàlla la, jullit waru koo doxee. Jullit lu mu war a gëm mooy que tegal sa njaay mi di ko jaay, mais da ngay gëm ne man maay jaay sama njaay mi. Xam nga il fallait ngeen comprendre Modou Sall muy waxee. Man Modou ku ma
teg sama montre di jaay, ñu ne ma Yàlla na jar ak jàmm, Yàllaay jaay, yonent bay jënd. Man leen déedéet.
Macha Allah, Baye Niass, Am na solo.
jërëjëf, moom ay sens. Donc foofu laay waxee. Donc man foofu laay waxee.
Merci. Ñu paas kàddu gi.
Xëy na nag
Sama montre bi yonent bee koy jënd.
Ngeen baal ma, xëy na sama xam-xam bëriwul, waaye man dégg-dégg bi ma ci am man mooy Yàlla bind.
Am na solo, am na solo, macha Allah, xam-xam rek.
Jaam bi Yàlla da laa bind pour nga utiliser sa xel. Waaye jii di wax naan na diina du xel. Eh sëñ bi, Yàlla def na ma borom xel yi laay waxal.
Benn aaya bi nga wax noonu rek, ba ngay tari aaya bi rek, xel baa jàpp aaya bi.
Macha Allah, Baye, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog, ñu joxe kàddu gi ndax dañoo war a terminer moo tax.
Ok, ma tëjee foofu rek wàcc. Donc diine ba ko Yàlla tracé ba pare, daf koo teg ci ay xel moo koy doxal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngeen baal ma.
Jërëjëf Baye Niass, jërëjëf, yal na Yàlla yokk xam-xam bi, macha Allah. Macha maa ngi lay fay.
Billaay namm naa la, yaa ngi ci jàmm, madame Modou Gueye, ça va?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Bien.
Man xam nga lan, xam nga man lan moo may déranger ci discours yenn Sénégalais yi? Suñ dee une deux trois rek ñu ne génn lañ leen ci l'islam, mais yéen a moom l'islam, heureusement moomu leen l'islam.
Leen foofu rek.
Non, billaahi, man ça m'énerve et ça me dépasse. Yow l'islam ba nit ki di jàpp, est-ce que sa ndox lay jàppee? Espace bi muy jullee, est-ce que yaa ko moom? Yow yaa buy jullee, est-ce que danga koy téye? Est-ce que yaa moom Yàlla? Heureusement moomuñu Yàlla, moomuñu l'islam. Une deux trois ñu ne nga génn nga ci l'islam. Yéen génn ñi, yéen a génn ngeen ñëpp ci l'islam, yóbbu ngeen ñëpp safara presque. Te ñiy wax ay yóbbu nga ne génn nañ la l'islam, yóbbu nañ la safara, ñoo fi dàq bàkkaar.
Yàlla heureusement du ngeen Yàlla, du ngeen yonent, ndax Yàlla yërmande bi muy am ak tolérance bi muy am di xool nit ñi ñi ngi def ay bàkkaar, mu seetaan leen, mën a jël asamaan si wàcc ko seen kaw wala néeg ba ñuy defee li ñuy defee wala di dox li ñuy def, mu seetaan leen te xam ne nit day du juum. Soo defee erreur, baalu Yàlla, bañ cee dellu, Yàlla baal la. Yërmande bi Yàlla àndal ñun tax ànduñoo moom. Da ngay dégg nit kuy wax discours am ni mu koy waxee rek ak intention bi mu koy waxee, da ngay xam ne kii aigri mi ngi ci moom, méchanceté, soxor, tolérance amul ci moom. Man je comprends pas qu'est-ce qui se passe. Mais l'islam melul noonu. L'islam du soxor, du iñaan, dafa am da ngay dañuy wax ànd ak dal ak teey, bëggante, amante yërmande. Mais une deux trois ñu ne dem nga safara, génn nga ci diine bi, lakk nañ la. Mais yéen a moom safara, yéen a moom àjjana, yéenay lakk ni yéen a ni génn ci diine bi. Man comprendre ma. Et puis bu ñu nee une deux trois ñu ne la diine du xel, bu doon diine xel, yow lan ban xel lan ngay jàngee Alxuraan bi? Ba seen mimara lan moo koy jàng lu xel ba nga dem ba yenn saar yi ba mën ko maîtriser, du sa xel moo koy mémoriser, jàpp ko ba nga mën a toog di ko tari te liiroo Alxuraan bi, ubbi woo ko. Et puis da nga discours yu contradictoire yoo xam ne mënoo comprendre, mais xel mën nañ mën a wax ni diine du xel, mais xel a koy jàng.
Diine du xel kenn du jàngee xel, ay mbagg ngay jàngee.
bi jàng la Exactement, je comprendre mais des fois dañuy wax loo xam ne dangay yow da ngay xool, da nga naan est-ce que li kii li muy wax, est-ce que xoolaat na ko?
Day na waar na.
Mais diine xel la, xel mooy jàng. Boo amutoon xel doo mën a jàng. La preuve, ñi nga xam ne amuñu xel mënuñu maîtriser lu bari, mënuñu jàng lu bari. Xel mooy jàng effectivement. Et puis faut avoir aussi l'esprit critique. C'est pas parce que da nga dugg ci diine rek luñ la wax rek da nga koy gëm, luñ la wax rek lu nga gis rek da nga koy gëm. Nit ki faut avoir l'esprit critique. Nga dégg dara nga ne lii sama xel nangu na ko, waaye dégg naa ko, sama nopp dégg na, waaye sama xel du ko nangu. Ku ne am na droit boobu. Moo tax Yàlla ni borom xel yi laay waxal. Faut que ñu réfléchir, utiliser suñu xel, analyser pour xool lii ñu dégg wala lii ñu gis, ndax moom la wala du moom, ndax lii baax na wala du baaxu. Suñu defee suñuy bêtise ba pare ñëw ne Yàlla la wala jinne yi la wala seytaane la, lépp ñu jiñ ko Yàlla wala ñu jiñ ko jinne yi wala jiñ ko seytaane. Donc ñun on est responsable de rien du tout. Kon bu doon loolu la, comme ni ko Modou waxee nan, lu tax Yàlla indi tegal ñu lu baax ak lu bon, àjjana ak safara am? Kon doonu toon am. Kon ñun ñëpp dañuy dem àjjana wala ñun ñëpp ñu dem safara. Lu neex waaye def, ñuy rayante di defante lu bon di kon franchement, lu tax nit di jéem a baax, di jéem a respecté moroomam jullitam, di ko wax lu baax, di ko parce que xam na ni lu baax li muy def am na lu koy xaar. La preuve, nañ xool fi rek suñ justice àdduna bi, boo sàccee wala nga rey nit da ngay dem ci kaso bi. Qu'on se dise la vérité, am na discours yoo xamante ni ça tient pas debout. Nit da ngay dégg en boo xamante ni ak soxor goo xamante ni ci nit ñi, te diine bi niñ ko soxorelee, niñ ko iñaane, niñ ko compliqué, niñ fi ñu ko teg foofu la àggul. Leen loolu ñoo dañoo tiit sax bëgg a dugg ci diine gi, mënuñu dugg ndax discours yi ñu dégg, wala nga dégg ñu lay taraf firi loo xamante ni ça n'a rien à voir ak lu Alxuraan wax wala lu Yàlla wax. Non, c'est tout, non, franchement.
Macha Allah, wallaay xam naa ne dangay waxee kii, mais mi ngi noonu de, bëgguma ci woon sax intervenir.
Non, c'est grave, non, c'est trop.
La répétition est pédagogique. Chaque jour li ñuy wax rek, mën nañ ne benn affaire rek moom la ñuy waxaat, moom la ñuy waxaat. C'est que le problème mooy chaque jour dama koy wax, ce débat là, c'est un débat de niveau. Dafa am koo xam ne sa niveau bu fa eggul doo dégg maanaam.
Exact.
Liñ naan wax neex na, mais am dégg. La voix am dégg dafa am solo ci doomu aadama.
Non mais si.
Ñu bëri dañuy ñëwee.
Xoolal, xoolal, madame Sylla, nga baal ma, da ngay dégg nit wax rek, Modou Gueye bu waxee wala ma wax, yow da analyser nga ne kii li tax mu wax wax bii, li automatiquement yow da nga koy bëgg a attaquer wala nga yéeg pour histoire, doo sax réfléchir, doo jël temps réfléchir lu tax kii wax lii. Am na lu tax mu wax ko, mais laaj ko lu tax mu wax ko, mu nga may ko mu développé. Mais dañuy nekk sur la défensive, ànd ak haine boo xamante ni nii, non, c'est pas possible.
Mooy li ma doon wax léegi
Avec ça nan lañ mën a xamee lu bëri suñu diine?
Mooy li ma doon wax
Dañu jël suñu bopp yëpp tay la ko ay nit. Nit ñi ñooñu war a wax diine, ñooñu war soo waxee sa xalaat ñu ne waroo wax sa xalaat, am waroo diine du xel. Léegi nag ki ko jàng toog di firi, kooku moom daf ñu ëpp xel wala daf ñu gën a gëm Yàlla wala daf ñu gën a nekk ay nit, ñu ay nit yor ay xel di xalaat, Yàlla jox ñëpp xel. Franchement, non, man comprendre ma Sénégalais yi. Des fois da ngay dégg discours yoo xam ne da ngay rus sax.
En tout cas daal moom li may wax rek, bàyyi leen di ñëwee daal dënn, parce que dënn moom soo leen ko ñëwee ci live bi, maanaam doo leen déggante, waxtaan bi du neex, doo leen ci jëlee xam-xam, doo leen ci jëlee lenn. Te fii ñun ñëpp nag ku ci nekk dangaa ñëw fii pour yokku, ah, parce que fii kenn ëpp fi kenn xel, kenn toogu fi ne man maa ëpp kii xel, man maa ëpp kii xam-xam. Fii ku fi toog rek sa intérêt moo la fi teg, parce que yaa ngi am loo xam ne yaa ngi ko fi jëlee, loo xam ne tey jii xëy na leerul woon sa bopp. Ci live bi amaana ci la leeree sa bopp, parce que 300 personnes et quelques yi fi toog nekku dañ fee toog nii rek pour seetaan noonu comme ça. Déedéet, liñ fiy dégg daf leen yitteel. Kon soo leen ñëwee, da ngeen di ñëwee dal rek, Soo leen ñëwee dal rek, waxtaan bi daal di neex. Mais xol la ñuy ñëwee. Seen problème mooy xol la ñuy duggee ci live bi. Su ko defee dootuñu dégg dara, parce que déggin bi moo am solo. Li may wax, wax neex na, mais am dégg, déggin bi dafa am solo trop trop trop. Sénégal moom, chaque jour li may wax, foog nañ ne Yàlla foofu la dëkk. Sénégalais bu yoroon caabi àjjana moom, damay ragal ne kon ñun ñëpp safara lañu dem.
Toujours, billaahi.
Parce que dañoo jël affaire bi mettil ko benn point métti boo xam ne jël benn affaire nag yombal ko, parce que Yàlla daal moo amul bàjjan, amul nijaay, amul kenn koo xam ne ku ko défendre. Ba lu ñu jël rek ñu jël xëpp ko ko. Lu ñu jël rek dañuy jël rek daal di ko koy xëpp moom, daal di toogee ne ñun ban responsabilité kon la ñu am. Mais kon Yàlla moom lan lañ ñu fi wàccee ñun? Bu fekkee daf ñu fi wàccee ba pare tracé ñu ñun ñëpp suñu yoon, li ñu war a def yépp moom moo ko tracé, lii ngay def, fii ngay jaar, lépp moom moo guidé suñu xel bi ñu jaar fa. Mais kon lu tax mu ñuy lakk? Parce que man bu fekkee Yàlla man sama yoon yëpp moo ma ko tracé, lépp moom la, mais su ma demee tey ji mu war ma juger, doonaa ko non, Yàlla doo ma dugal safara, parce que man lii yaa ma ko defloo, lii yaa ma ko defloo, lépp yow la, lii yaa ma ko defloo, lii yaa ma ko defloo, kon man doo ma lakk.
Vraiment.
Parce que lépp yaa ma ko defloo. Mais foog ngeen am déggin. Suñu borom lépp moom la, rabbi samawati wal ardi, lépp moom la. Mais nag ñun suñuy acte, ku ci nekk sa xel, chacun est responsable de ses propres actes. Ku ci nekk yow li ngay jëfee, kooku yow la concerné. Sinon kon ñun amuñu benn différence ak mala yi toog, parce que li ñu différencier ak mala yi mooy suñu xel bi ñu Yàlla jox. Xel boobu nag, nit bu ko xelliwul ba mën koo xelli, du ko mën a jëriñoo. Kon dee leen am déggin. Déggin dafa am solo trop. Ñun sénégalais nag amuñu déggin, ci ñi ma ko sañ a wax, parce que bu ñëpp tolloo woon amuñu gedd seen cër. Dañoo nekk société bu naqaree waxal, dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dafa mel ni ñun moom xel moom dafa mel ni rek ñun moom dafa bokkul ci ñun. Encore si ñi ma ko sañ a wax, parce que am na ñoo xam ne dañuy dégg benn affaire, même bu ñu comprendre, dañooy teey, dañuy teey, dañuy am patience su analyser ko, toog di déglu, di déglu ba trouver solution bi, ba ne ah kon c'est ça. Mais loolu boo teeyut doo ko mën a am. Tey dañ koy wax ci ndox mi, ci nit la gën a jekk. Kon fokk ñun ñuy dal. Dal boobu nag moo amul ci ñun sénégalais. Maa la gën a dof, maa la gën a bandi, maa la gën a réew. Sénégal loolu kese la ñuy bàkk, ñëpp dof nañu, réew nañu. Parce que loolu rek, maa la gën a réew yow, maa la gën a dof, maa la gën a kese, maa la gën a nite, doo ko dégg mukk. Kañ la ñuy nite? War nañ nag jël slogan boobu: maa la gën a nite, maa la ëpp xel, maa la gën a baax. Mais maa la gën a bon, maa la gën a sadik, tellement que dañu vulgaire. Léegi yow dañuy dem ba yow dañ lay pousser ci seen vulgarité boobu, parce que des fois di ñu mel ni ay sénégalais ñun, pour nga mën a nekk ak ñoom nag, jëflante moom, dangay mel ni man, parce que man ku rouge ma rouge, ku verte ma verte, ku bleu ma bleu, nga mauve ma mauve foncé, parce que ñun noonu lañu mel. Société bu mel noonu la, te pourtant mën na ñàkk. Nañu utiliser suñu xel yi. Xel du jariñ lu dul xalaat. Ku utiliser sa xel rek mu daal di xeleeku, nga xam lu bari nag loo xamutu woon, lu lëndëm ci yow lu bari daal di leeraat. Parce que nag Yàlla nag ñun ñëpp la fi jox nag loo xam ne ku ci nekk am na lu nekk ci yow loo xam ne boo ko génnewee nga daal di koy jariñu.
Wallahi.
Mais comme ñun dañoo bëgg nëx rek, dañuy nëx ba keroog ñuy dee. Nëx googu nag moo fi war a jóge. Nit ñi dañoo war a yeewu. Alxuraan bi dañ ne ñun moom la ñuy jëfandikoo, waaye tubaab bee ko tari. Parce que boo tukki jee ci ngay xam ne nag ñoom nag ndekete ñun alxuraan bi ñoom ñoo ko jëfee nag. Du ma ne 100% de, waaye boo xoolee plus de 90% ñoom dañ koo jëfee. Moo tax xool leen fi ñu toll, toogunu fenn di xaar Yàlla. Nee naa leen xaar Yàlla Sénégal la am ba ñu tuddee fa ko ñu xaar Yàlla. Yàlla toogal di ko xaar, dangay sabab lu mu fekk ci la. Kenn waxul Yàlla du ñëw fenn. Ah, ça loolu ça n'existe pas, mais boo sabablul Yàlla.